Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jiital ci nuyu bi Serigne Mountakha, xalifa général kulu murit, di ko ñaanal Yàlla mu yàggal ko fi lool te ànd ak wér, ak mboolem njabootu Serigne Touba. Di nuyu Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalifat maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko ñaanal Yàlla mu yàggal ko fi lool te ànd ak wér, ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey nag ñu ñëw fii ci kër Serigne Fall ngir amal moom benn waxtaan, ndax jëm nañ, jub nañ màggal, te it gis nañ waajtaay, te it bëri na ay kuréel yoo xamante ne dañoo jóg ngir yeesal màggal, ngir gën a jëmmal màggal gi. Te kuréel yooyu Serigne Fall mii am na bu mu ci jiite, ñu koy wax kuréelu Daraa'ilul Xayraat. Tey nag ñu ñëw ngir laaj ko kuréel boobu nga xam ne ñoom ñu ngi koy taxawal ngir lépp lu gën a jëmmal màggal gi ak lépp luy gën a jëmmal màggal gi ba nga xam ne gan ñi su ñëwee danañ kontaan bu baax. Tey nag ñu ñëw ngir laaj ko seen daayira boobu nan lay doxee ak it ban jamono ci lañ ko sos ak ku leen jox ndigal ci loolu. Bismillah sëñ bi.
Aouzu billahi samil alim min asheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabati al ghurri al amin wa man ittabaa siratahum ila yawmi din. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki téléspectateur yu Daaru Rahman TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziara, di jiital ci nuyoo bi alxalifatul aam li taifatil muridiya a Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke, di ñaan sunu borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko ba li mu yéenee liggéeyal Serigne Touba sunu borom mataleel ko ci nam ko bëggee. Di ndokkel mboolem jullit ñi ci weeru tedd wi ñu nekk muy weeru safar, waaye xaasatan di ci ndokkel murit yi ngir ci 18 fan yi ci la Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul bàyyi ko woon ci réew mi, génn ngir liggéeyal yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Te loolu Serigne Touba ci boppam moo ko jàngale, moo wax ne xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fii sahri safar. Mu wax ne itam sababu xaybati anna Allaha araada an anaala minhu jaaha. Nee na sababu tukki bii ma tukki woon, nee na suñ borom dafa nammu yokk sama daraja. Nga xam ne kon daraja Serigne Touba daf cee yokk ba kenn xamul fu mu yem. Moo tax mu ne xaabat maxaami xan siwal baaxil xadim bi an na nii xabdun xadimun laa yarim. Nee na sama daraja fàddu na ku dul suñu borom rek xamoo ko, ku dul suñu borom rek nee na fàddu na la. Nee na suñu borom moom i daal moom képp moo ko xam. Kon bis la bu am solo, bis bi itam ci la rammoo aw nitam ab peuple am, ndax nee na waa nakkuuna saafi xan li xaw mi, damaa dem ci tukki bi ngir nekk koo xam ne damay ramm sama peuple, waa nakkuuna xaadiman fi daw mi, waaye nekk koo xam ne itam damay liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bis bu am solo la, ñu ci ndokkeel mbokki jullit ñëpp. Serigne Cheikh, noonu nga ko waxee, ginnaaw Serigne Touba daf ñoo digal ñu santale ko Yàlla ci bis bii, ngir ne wax na ne lépp lu mu am ci la ko amee. Ñu jàpp ne kon murit ndigal, ndax al imtisaalul awamir dafa bokk ci ponk yi nga xam ne ñoo tënk yoonu murit. Kon murit bu nekk ndigal Serigne Touba képp lay xaar. Ndigal Serigne Touba nag mel na ne bis bii dara féetewu ko ci kaw, ndax dafa wax ne lépp lu mu am ci la ko amee. Ba tax na sunu kilifa yu baax yi, ku mel ne Serigne Abdou Lahad, ku mel ne Serigne Saliou, daanañ jàngale di wax ne bis bii kat képp koo xam ne def nga ci loo man, Serigne Touba dana la defal loo mënul. Képp koo xam ne def nga ci loo mënul, Serigne Touba dana la defal loola jomb. Kon loolu day jàngale na rek dañoo war a miraas suñu bopp ngir def ko ci bis bi, ndax daya bi mu am ak gëdd gi mu am moom bis bi. Serigne Saliou yi itam daan wax ne ñaar bu ñu dendee, kii fonk ko, kii fonk ko, ki ko fonk du deñ mukk di gis li mu rawee ki nga xam ne fonk ko. Kon solos bis bi lay wane. Ba tax na kuréel gii nga xam ne mooy Dalaa'ilul Xayraat, nga xam ne dañ koo sos jublu ci liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, sos ko itam ci ndigalal ki nga xam ne moo fi nekkal sëriñ bi di a Cheikh Mouhamadul Muntaxa ayyadahullah wa nazara. Bi ñu demee ci moom ci.
Ci koor gi weesu gi ci topp, xamal ko yéene ji ñu am ay mbokk taalibe yoo xam ne dañoo daje woon ci groupe WhatsApp di waxtaan, waaye am ay ambition yu dëgër dëgër dem ba jëmbal mbooloo mi, maanaam taxawal ko ci jëmm, mooy daje def ay waxtaan, waaye itam génne loo xam ne dañ ci mën a liggéeyal sëriñ bi, génne ci ay bànqaas yu bare bari. Bànqaas yooyu nag social bi da cee nottu lool. Ñu jàpp ne itam fi ñu ko war a gën a mën a tàmbale mooy màggal gi nga xam ne ndigal Sëriñ Tuubaa la. Bañ waxtaanee Sëriñ Muntaxa itam mu jox ñu ci ndigal na ko Sëriñ Tuubaa jàngale: laa tafxalu say an bi xayri isni fal isnu sartun fi xaboli sahni. Xamal ñu ni itam maa ngi ci biir liggéey bi, maa ngi koy ànd ak yéen, yëg ko lool. Waaw, doxe ci doxin woo xam ne bu kawee su njort la. Booba lañ tàmbali ci màggalu daaw gi, mbooleem li ñu amoon ñu boole ko, dajale ko, jël kër goo xam ne mi ngi fii ci Daarul Mannaan, aménagé ko ba nga xam ne mboolem la fa war ci wàllu wàccuwaay wilal ay gan am na ko. Mbokk taalibe bi nga xam ne jotoon nañoo contacter à travers affiche yi nga xam ne defaroon nañ ko, ñëpp ñu dalal leen fa. Mu nekkoon jotaay boo xam ne bu mucc ayib la woon, def ay waxtaan, jàng fa alquran yi nga xam ne bokk na ci li nga xam ne moo gënal sëriñ bi te mu ñu war koo jiital, ndax wa afdalu dikri kitaabullahi mahat tadabburi bila tanaahi, moom lañ ci jiital. Istixfaar yeeg yëpp rek bu ñàppee yi nga xam ne nag mooy bernde yi door cee topp. Bernde yooyu nag mooy yi nga xam ne dañuy boole suñu dërëm ak suñu ñaar dërëm def ko addiyee Si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Loolu mooy sosu kuréel gi. Loolu itam mooy sunu taxawaay bi nga xam ne ñu ngi koy taxaw ci màggal gi. Jamono yi itam mbokk taalibe yi ñu ngi ci, te itam lépp lu ci war suba ak ginnaaw suba ak ginnaawaat suba yëpp dañ ko def. Dina wàcc ci mbedd yii incha allah rabbi di séddale mbooleem xéwal yi nga xam ne doomu aadama da ko ittewoo, di ko soxlawoo, di ko jënd, daan ko jël defar ko di ko def addiyee Si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Serigne Cheikh.
Jërëjëf Serigne Fallou, leeral gi am na solo lool, ñu ngi la ciy sant di la gërëm. Xam naa beneen question bi ñu bëggoon a jàll mooy nga leeral ñu rek ba xam daayira bi ndax du ngeen yem ci màggal kase, ndax am ngeen yeneen mbébét yoo xam ne ci lu dul màggal ngeen koy def. Loolu it bëggoon nañ ci ay leeral bu baax a baax a baax.
Macha allah, jërëjëf Serigne Cheikh ci laaj bu am solo boobu. Waaw, noonu nga ko waxee rek, ndax kuréel gi moom kuréel la goo xam ne yéene yi am ci liggéeyal sëriñ bi dafa bari. Wax naa la ko léegi, maanaam màggal gi benn bànqaas la ci. Am na yeneen i bànqaas nag yoo xam ne bu ci nekk rek fas nañ ci yéene liggéeyal sëriñ bi, ndax Sëriñ Tuubaa dafa ñëw doon koo xam ne dafa ñëw ngir beesal diine. Loolu mu jàngale ko, xam ne dëgg-dëgg lan mooy lislaam. Diinun siwa islaamihi laa yuhmadu hindal ilahi wa bihi nu jaddidu. Kon bépp bànqaas bu socci lislaam rek ñun war nañ caa mën a liggéeyal sunu borom subhaanahu wa taala. Beesal gi nga xam ne dafa ñëw ngir beesal diine, waaye itam beesal sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu tënk ci loolu ba bépp liggéey boo xam ne dafa soxla lislaam itam kuréel gi dina ci taxaw bu baax a baax. Daare alxuraan yi nga xam ne itam Sëriñ Tuubaa ak bëggam moo doon alxuraan, ndax nee na bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yasbutu laa bi sahabi mawrusi. Nee na ci liggéeyal alxuraan ak xadiisi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lañ may donne. Duñ ma donne ci ay kër yu rafet, duñ ma donne ci oto yu rafet, duñ ma donne ci ay taax. Kon kuréel gi itam am ginnaaw Sëriñ Tuubaa jàngale na loolu, ñoo am pas-pasu ne mbooleem daara yi nga xam ne ay daara lañ yoo xam ne soxla nañu ay jàppale, itte woo ku leen dimbale, dana dem ci wàcc ci terrain bi laaj leen seen i soxla ak seen i itte, suñ kéemtalaay kàttan ñu dajale suñuy dërëm ak suñu ñaar dërëm defal leen ko. Ndax yoonu murit organisation la laaj, bu ñu organisé woo rek lépp lu ñu jéem danañ ko man. Moo tax Sëriñ Tuubaa bu daan ñaan day ñaan ci boole: yaa rabbi xalil muridina maha fii hisnikal hasina wa samlaj maha. Kon daal banqaas bu mën a doon rek noppi nañ ngir liggéeyal ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Loolu itam li koy dëggal mooy Cheikh Ahmadou Mountakha complexe bu mag bi nga xam ne ci lépp ci wàllu xam-xam la, nga xam ne plus de 37 milliards de francs CFA moo koy defar. Ñun tàmbali nañ ca, dajale nañ suñu dërëm ak suñu ñaar dërëm, dem ba fekk ko ci kër Sëriñ Tuubaa ko jébbal ko ko, mu bég ci lool. Te loolu itam suñu tàmbali la, maanaam acte 1 la. Te itam am na yeneen acte yu war a ñëwaat yoo xam ne dañ ko fas yéene ànd ak moom ba keroog muy sotti. Kon daal Serigne Cheikh, kuréel gi daal bépp taxawaay boo xam ne murid yi daan ko taxaw ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, fas nañ ci yéene taxaw, ndax ngërëmal Sëriñ Tuubaa dong la ñuy sàkku, ngërëmal Sëriñ Tuubaa dong lañ bëgg, te ngërëmal Sëriñ Tuubaa nag ñu ngi ko mën a amee ci liggéeyal ko. Ndax li nga xam ne moom la ñuy sàkku ëllëg muy mucc ak texe ak tabbi aljanna mi ngi ci biir liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Te Sëriñ Tuubaa waxoon na maam si Anta ne ko wilaaye gi gën a kawe bu doomu aadama di wut ca ba ñu bindee sunu maam Aadama ba ci sunu jamono ji, wilaaye googu mi ngi ci biir ku ma liggéeyal. Wax na itam Inna lazina saarahu li xidmati fa lahumu diyaara wastal jannati. Ñi nga xam ne gaaw nañ jëm ci liggéey di ma liggéeyal, ñooñu kat seen kër ma nga ci digg aljanna. Kon loolu rek day wane ne liggéey Sëriñ Tuubaa ci la lépp nekk. Moo tax kuréel gi am pas-pas boobu, am taxawaay boobu ci fas yéene doon ay liggéeykat yi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Jërëjëf Serigne Fallou, leeral gi am na solo lool. Xam naa liñ bëggoon a laaj lépp sax duñ ko mën, ndax liñ ñu mayoon ci waxtu mi ngi waaj a mat. Te it ñi ngi lay gërëm di la sant, di kontaan lool, ndax li màggal gi xat-xat lépp rek nangul nga ñu lii. Ñu ngi lay sant bu baax a baax. Bëggoon rek nga tëj, su ko defee ñu mën a tëj jotaay bu beneen yoon.
Ok, jërëjëf Serigne Cheikh, ñoo ngi lay sant bu baax a baax itam ci liggéey bu rafet bi, di sant ñi nga xam ne ñoo nekk ci site bu am solo bii di Darou Rahman TV, Serigne Saliou Dieng, macha Allah, ci taxawaay yu am solo yi, ndax nii rek la ki ñu ko adressé ak dëkk bi ñu ko adressé, taxawaay bi mel nii rek la mën a am. Waaw, ndax taxawaayu borom dëkk boobu di Serigne Abdou borom dër bi, macha Allah. Kon ni ngeen taxaw ci màggal gi rafet na, ndax boobu léegi ñu ngi leen di suivre ci à travers ci internet bi, ngeen di def ay jotaay yu am solo di ko seq ak ay borom xam-xam, te loolu lépp ci yaatal liggéey sëriñ bi la bokk. Kon ñu ngi leen di encouragé bu baax a baax, di leen wax ne yéen a ngi ci yoon wi, di ndokkeel mboolem jullit ñi daal ci bis bu tedd bi, di ci jagleel ak ndokkeel itam ñi nga xam ne ñooy murid yi, di wax ñi nga xam ne ñooy safoor yi nañu dal ndànk, daw ndànk, dal ndànk, te yaatal xol yi ci digg tali bi, ndax barab boo xam ne kat ñëpp dañoo maase am fa itte, am fa aajo jëm fa, day nekk barab boo xam ne barab boo xat-xat lay doon. Waaye lu mën a am rek nañu yaatalante niñ ko sàkkoo, ñibbiwaat ci jàmm, daje ci ngërëmal si Amadou Bamba Xaadimu Rasuul. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, tey nag gis ngeen waxtaan wu am solo bii ñu doon def, seet si woon Serigne Fallou ñu mu leeral daayira boobu ñu Dalaa'ilul Xayraat. Dégg ngeen li mu wax, lu ama am solo la. Kon nag yéen ñu doon ànd ak télévision Darou Rahman TV ñëpp, ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci seen beneen émission, incha Allah.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.